همات سليما بسر في عن مزياتي كيما تقود زيما ميل الرزيات. همات سليما بسر في عن مزياتي كيما تقود زيما ميل الرزيات. أبدات لتفضى قلبي حسن بهجتها وواجهت للهدى يا بالمبرات. أمسى تطيب نفسي كي أميل لها وحاولت ميل قلبي للهديات. وخاطبني بما يدعو لخطبتها وأشهرت صدق وعد بالرخيبات. طورا تجيني وتوليني جوائزها وتارة لياته دي بالبشارات. لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأنها ذات مين في المقالات. كانت مواعيد خب لها مثلا وما مواعيدها خير الخيانات. ليس تري صفاء لا قد أراد دارت من بعده وتداري بالمكيدات. ولا تري نفائل لا أدخلت درارا في وتدمرها.
Jànkatu xasida bi di Sëriñ Abdou Lahad Diouf defati na manoore ci Touba ginnaaw bi mu jotee ndigal ci Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides, ak sëriñam. Am na naalub tabax daara Alquranul Karim, waaye tamit di siy tàggat ay tuut tànk ngir def seen dënn Alquranul Karim. Waaye nag barab bi bokk na si tamit ñu siy jàngale xasida, di si former ndaw yi ngir ñu mokkal xasida Sëriñ Touba yu sell yi, xam mbir mi nan la, gëstu si, waaye tamit gën a tamit dekkal daaju mag ñi, teg jàng mi si yoon, di jàng mu sell. Institut islamique bi Sëriñ Abdou Lahad Diouf amal mu doon nag lu am solo si dëkk bu sell bi di Touba. Loolee waral bi ñuy amal pose de première pierre bi fii si Touba, délégation yu mag bàyyeekoo woon na si kilifa diine yi. Sëriñ Amsatou Mbacké mi doon teg xeer bi ànd ak mbooloo mu tàkku, boole kook tamit def si dooleem loolu si tonnage ciment bu am solo. Sëriñ Mountakha Mbacké yabaloon fa tamit Sëriñ Moustapha Mahmadan Mbacké mu teew fa moom it. Naka noonee sëriñ bi yóbbante ko enveloppe bu am solo ngir jàpp si liggéey bi tamit, fas yéene ko gunge ba mu pari. Bokk na si délégation yi fa teewoon Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, moom it ñëw ak dooleem indi ciment bu takku. Sëriñ Moustapha Mbacké Mor Doj teewoon na fa, Sëriñ Khadim Fall, njabootu Baye Fall gi kenn desul woon, Sëriñ Bassirou Fall, Sëriñ Fallou Fall, Sëriñ Mourtala Diop ibn Sëriñ Manar Diop, ak it ay kilifa diine yu bari, ay mbokk am di jaam ak soppe taalibe yi, ñëpp a teewoon ci bis bi. El Hadj Ndiaye programme moo jiite woon délégation bu maire bu Touba Abdou Lahad Ka. Abdou Lahad Ka jàpp loolu ci liggéey bi. Lu ko jiitu nag, yëgat nañu kàddu ngir sargal ñi nga xamante ni dugal nañu seen loxo ci liggéey bu ni mel.
Monsieur le maire Cheikh Abdou Lahad Ka moom it da doon ñëw fii, sëñ Sidi oo ko. Ah, am na koo xam ne nag boo soxlaa, bu soxlaa nga ñàkk, waaye mu yebal ndaw jox ko enveloppe def ca 150 000. Jërëjëf monsieur le maire. Cheikh Abdou Lahad wax na ma léegi ne Sëriñ Muntaxa mi waral bis bi Nga ne cooli cooli mooma. Suñ tour de famille bi mooy sunu soppe, mooy sunu idole, moom rek la ñuy xool. Fu mu teg tànkam fa la ñu teg. Yabal na ndaw, jox na ko 300 000, boole kooku ñaan te ñoog moom ba nuy pare. Ndax waxoon na ci jëmmam ne seen dajeb tour de famille bi boole naa ko sama jëmm, lu kenn mus sa dégg ci àdduna. May nu fit, may nu courage, yokk ñu jom, yokk ñu bëgg. Ca la Cheikh Abdou Lahad nag amee volonté ba lépp lu mu defaat da koy xeeb. Lii mooy li fi jote dajagum, ñu war koo leeral bokk yépp xam ko.
Institut bi ñu duppee Serigne Abdou Lahad Mbacké bi nga koy amal sax yemoon 3 fan si weeru juin, ñu nekkoon si wàccaayu màggal gi, mu doon lu symbolique. Serigne Fallou Galass Sylla dellu siwaat na si lenn si jikko yi ki ñu duppee institut bu mag bi si Touba, gox bi di Baye Fall ga.
Serigne Abdou Lahad daf daa wax ne bi muy liggéeyal Serigne Touba, bu yendoo dajale ba ngoon jot ay sot ñu àndoon ak Serigne Abdou Lahad ngi fi, bu loo xam ne ëpp na tey day jëm suba, danaan xaaral ma séddaleel ko Sëñ Touba ndax xaw ma danaa fanaanam déet. Na ko tib ne yëtal ma Serigne Abdou Khadir, yëtal ma Serigne Salihu, yëtal ma Cheikh Mouhamadou Mourtala, yëtal ma Serigne Souhaïbou. Mu des mu ne tib yëtal ma soxna Moomi, yëtal ma soxna May. Daal di ko ne ñooñoo fi doomi Sëñ Touba, séddaleel naa Sëñ Touba alalam jox koy doomam. Miraas na Sëñ Touba ay yooni yooni yoon ci ak xilaafam. Fëgg jaay sax bu ma saa ñëw da koy séddale waat njabootu Sëñ Touba gi, ne du ma fanaanoo alali Sëñ Touba te xaw ma danaa fanaanam déet. Bu ma saa ni ci kër Sëñ Touba gi mu defar muy këru mag moom, bu ngoonee buy gont day taxaw ca buntu ba, woo Mbàkke Mbay wala Baara Njaay na ko jottali ma satalagee maa ko moom, ëmb bee def tàngal maa ko moom. Kuy génn ci kër goo xam ne xamoo da nga fa delluwaatam déet, doo fa bàyyi sa alal muy fanaan. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad, jàmbaar la. Daa waxoon ne ba muy dafa ne damaa gont ngont mu guddi te bëgg a dab ña xëyoon. Loolu nuñ koy déggee mooy Cheikh Mahamadul Fadal ak Cheikh Mahamadou Moustapha, Cheikh Mahamadou Lamine ak Cheikh Mouhamadoul Bachir mat nañ ko way jur, ñoo ko mag te mat nañ ko way jur. Mu ne ñii ne ci tool bi nag ñoo xëyoon te man dama leen a bëgg a dab. Moo tax mu ne damaa gont ngont mu guddi te bëgg a dab ña xëyoon, kon noppalu waruma. Daal di wax ne nag su la noppalu warut nag, kuy doxee doxinu ku dem ma dem, ku demul ma dem, boo ko sa gis mbooloo ci sa ginnaaw. Seet laat loolu doon xëyee, doxinu ku dem ma dem, ku demul ma dem. Daal di wax ne li feeg maa fiy nekk Sëñ Tuubaa laa fiy nekkal, te liggéeyu Sëñ Tuubaa bi sama bakkan laa ci gar. Moo tax fu ñu tudd Sëñ Moudou Moustapha, tudd Sëñ Fallou, tudd Cheikh Abdou Lahad, kon dabe na, kon Sëñ Abdou Lahad dabe na.
Moom Serigne Abdou Lahad Diouf yëkkati na kàddu tamit dellusiwaat si mbëbët bi lu waral daara ji ak yéene gi mu am si génération yi di ñëw, fas yéene jàngal xale yi ñu mën a màccu si xasida yi.
Ndax jàngkatu xasida damaa wax ne war naa bàyyi xel tàggat boppam ba nga xam ne Sëñ Tuubaa dellu siwaatoon mu mën a toog ci kanamam yëkkati xasida yi. Loolu nag ñu am ci bëgg-bëgg, am ci xalaat, am ci itam mébét, moo waral ñu doon sàkku am daara. Bi ñu amee daara ji, Yàlla dogal daje nañ fi maag ñi may àndal ci njàngum xasida ci njiital Sëñ Saliou Guèye mi di fi def ay répétition. Ñu dema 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 nag ba xalaat ne war nañ ko def centre formation. Maa ngi koy jégul ci kàddu yi may bëgg a yëkkati. Dafa am ku ma mas a seetaan koo xam ne ab tëggkat la woon, mag la, génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Am na ñoo xam ne danañ xam ki may wax. Kooku nag ci moom laa def référence ne kon man gannaaw nit day dund te Yàlla rek moo xam fan lay yem, maa ngi ñaan bala maa génn àdduna suñ borom dimbali ma ba ma bàyyi fi loo xamante ne bii ne loola day des am continuation. Loolu moo waral ñu taxawal daara ji. Biñ ko taxawalee itam wut nañ lay wi ñu wut mooy dërëm ak ñaar dërëm yi ñu Sëñ Tuubaa di jox bu ñu jàng, moom lañ dajale ba miire ko, def fi néeg bii, def fi mbaar mi, def fii fi war a dem yëpp, te laaj ma kenn benn dërëm, musuma taxaw laaj kenn benn dërëm. Ci ndimbalul Yàlla rek ci laa nekk fii ba agsi fii ma agsi. Lii nu def nag day aada, muy tegu xeer, yëgal ko say kilifa, yëgal ko say mbokk, mooy bisu tey bii. Kon na ñëpp xam ne ñun ñi ngi tàllal ndaw loxo ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci xaside yi. Nañ xam ne xaside yi lu waay di wut rek, lu mu mën a doon, moo xam àdduna la, moo xam alaaxira, ni ko Sëñ Fallou Galass Syll waxee léegi, ci xaside yi la gën a gaawee. Ñun nag am nañ ci xalaat, xalaat rek nag lañ am ak bëgg, waaye yéen ñu mën a jàppale, yéen ñu mën a dimbali ci xalaat bi. Kon maa ngi woo ndaw yi Touba, di woo ndaw yi àdduna yëpp, di woo ndaw yi Sénégal yëpp, ci ñëw leen ñu xalaat nan la ñuy def ñun ñii di yor micro di jàng ñu ñuy aw, nan la ñuy def ba tànn yi nga xam ne bokk ci sànni ko fële, indi ni ko Sëñ Tuubaa bëggee, te war naa yomb. Ndax boo xoolee Ñi nga xam ne ñu ngi kuréel léegi, daaj yi nga daan dégg ci ay Baye Modou Samb ak Baye Cheikh Lo, yooyu yëpp ñoom ñi ngi koy jàng te mi ngi tegu ci yoon te mi ngi leer te mi ngi mel ni mu war a mel. Te ñun ñii am nañ xalaat boobu, kon ñun kenn waruñu jiitu ci loolu. Li waral loolu mooy am na ñu ma mos a invité ma ñëw, ab kuréel la, du ma tudd tur, ñu jàngaloo ma njàng mu bari enregistré ko. Bi ma noppee am na ci loo xam ne dañ ne ma lii ñun duñ ko teg, dañ koy denc di ko répété ndax dañ ko bëgg a jàng. Kon loolu ñun war nañoo am ñu itam suñu ambition bopp, suñu pas-pasu bopp ñun tamit, gannaaw ñeneen a ngi jël suñu njàng di ko denc, di ko répété, di ko jàng te duñ ca feeñ sax ñun. Kon ñun war nañoo xam nag suñ bopp, war a xam lii ñu def lu mu doon. Te kenn ku ci ne xasida yi defal na la teraanga boo xamante ne bii ne la la des ci àdduna mooy delloo njukkal xasida yi. Kon woote bi ci gàttal na ñëpp xam ne lii tax.
Ci pandaw la Sëriñ Amsatu Mbàkke yëkkati na kàddu soññee, rafetlu projet bi, fas yéene ànd ak moom. Kàddu yi la yëkkati bi mu jógee fii, dem na amal pose de première pierre, ñaan si fas yéene accompagner projet bi ba mu jeex.
Wax ji du gudd ndax li ma doon wax lépp wax ngeen ko. Xanaa sof ci sëñ Moustapha mi nga xam ne moom la sëñ bi yónni, di nuyu sëñ Abdou Lahad Diouf mi nga xam ne moo taxawal lii muy tailleur. Li sëñ Fall Gass wax sànq nag ci barke ak wërsëg ci laay dikk rek. Bari ñoo xam dañuy sàkku barke, bari ñoo xam dañuy sàkk wërsëg, muy ñaar yu niroo te bokkuñu. Wërsëg day defub jal nga mën koo làmb daj ko, mën koo xool gis ko, soo sàkk soo soxlaa sàkk ca. Waaye benn mu jiitu la wala nga jiitu ko, benn nga dem bàyyi ko wala bala ngaa dee mu dem bàyyi la fi. Barke nag doo ko làmb daj ko, doo ko xool gis ko. Mën ngaa tëdd ba guddi soxla su rëy dikkal la, nga làmb sa bos te jóg dërëb, waaye bala ngaa xëy soxla sa faj, loolu barke ko def. Te boo demee ba dee des la daan bi la jiitu ca bàmmeel bi see ci sa njaboot. Daa mel loolu ngay fàgg. Yàlla na ko Yàlla yombal ak mbooloo mi dañ ñëpp. Kon nag yéen ñi jàng xasida, xasida daa foor lool ndax day kàddu Sëñ Tuubaa. Gannaaw alxuraan dara gënu koo foor ak hadiis. Kooku Yàlla def seen dënn nag, te nit ñi yëpp fi mu toll Yàlla dimbali na ñu wëlbati ko bëgg alxuraan, bëgg xasida. Ndax boo gisee xale yi tuuti yi mokkal alxuraan ak xale yi tuuti yi nga xam dañuy mokkal xasida, xasida yi gënoon a jafe ñu koy mokkal. Kon xam ne am na Sëñ Tuubaa loolu sotti ci ñoom. Loolu nag ku leen ci dimbale ngir loola mën a dugg ci seen xol, mën a dugg ci seen dënn, yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa dëgg dëgg liggéey. Sëñ Tuubaa nag ku ko liggéey dañ ko war a sellal. Kon nag lii nga sos te Sëñ Tuubaa rek tax, Yàlla na ci Yàlla defal ndam, Yàlla na yegg ba nga sosaat yeneen. Tey yëf yi noonu rek la. Sëñ Saliou dana Sëñ Tuubaa daal dafa waxoon ni daa am ko doon laaj ne waaw sa daara yu bari ngay tabax la jul, mu ne ko Sëñ Tuubaa daf ni dee tàmbali ma yeggale, may tàmbali ma yeggale. Kon nañu tàmbali bu ko defee sëñ bi yeggale. Kon maa ngi sant bokki Baay Faal, sant bokki fi tey yëpp, di sant góor, di sant jigéen, di xam ni mbégte la ci noonu fi nga ko defee ak ki nga ko defal ak ki nga ko tudde yëpp am na solo, ndax Sëñ Tuubaa nga ko defal, waaye ci njabootam Sëñ Abdou Lahad bu tudde defe ko ci pàkku Cheikh Ibrahima Fall. Kon dañuy wax ni lépp sëñ bi la.
Sëriñ Abdou Lahad Diouf sant loolu la def, muy xarit di am du jàmm di soppi di kilifa yi fi teewoon yépp, di sàkku nag si képp kuy doomu adama, si képp kuy mbokki taalibe nga mën a dugal sa loxo si projet bu am solo bii nga xamante ni budget bi toll na 77 millions. Bu ngeen si bëggee ay renseignements wala ngeen tàbbal si seen ñàq, mën ngeen woote si numéro bii.